Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci yërmandeem, ci ngëneelam, mu boole nu nun ñëpp, jéggal nu li nu seq ak moom te defewuñ ko na mu ko taamoo. Liñ seq ci sunu diggante nu itam la ca di ay xàq yoo xam ne toppante mën na ca am, lépp mu wuutunu ca ba lépp yewen. Ba dalika alallahi yasir bi barakati cheikhina Ahmad al Xadim. Xam naa waxtaan wi moom fi mu war a jëm tey moo di ci soxna su tedd si nga xam ne ay ak bés gi yépp mbooloo maa ngi ci di waaj jëm ca moom di ko siyaare ji. Ba bés démb bi mooy bés bi nga xam ne mooy bés bu mag bi. Mu mel ni moom waxtaan ci moom ay waxtu yu baree bari, ay bés yu baree bari, ay weer yu baree bari du ko jeexal, ndax fa mu jaar. Kon bu bésam bi dikkee, réew mi yépp wuti foofee. Ku màgg ki nekk ci sunu kanam muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ni toog, mi toogee jëmi Cheikhuna Ahmadul Xadim, nga xam ne foofee mooy kaka doon kaka daa saytu ba Cheikh Mouhamadul Bachir làqoo, Cheikh Mouhamadul Moustapha làqu radiyallahu taala anhuma, mooy ka fa sësoon di ko saytu, di ko wormaal, di ca def la nga xam ne moom la yeyoo ci fonkeel. Ba sunu borom nag dogal barab bu tedd bii nga xam ne fi la nekk di Tuubaa itam mujj nekk ci loxoom, muy ki koy saytu, di ko wormaal, di ci def li nga xam ne moom la yeyoo, ndax moo nekk ci bopp yoon wi. Loolu kon day mel ni Poroxaan bu ren bi beneen Poroxaan la. Waaye li ci mat a gëstu nag moo di jaar-jaari soxna si, jikkoy soxna su tedd soosi, ba sunu borom defal ko li nga xam ne moom la ko defal. Ndax day ñu baree bari dox nañu ci àdduna, waaye dafa mel ni nga gis benn barab boo xam ne dañ fay tudd as soxna te mu demee nii mu demee, bariwul fu ñu koy gis. Mën naa am, am na barab boo xam ne fa ñuy wax Misra, dëkk ba ñuy wax Qaahira, am na ñu fa dem. Soxna soo xam ne ñu ngi ko wax Sayida Zeynab, Sayida Zeynab, mu bokk ci alul bayt, ma nga ca quartier boo xam ne dañ ko tuddee. Ñu baree bari di fa dem di ko siyaare ji, di ko warmaal, di fa ñaan. Waaye ña fa dem itam xam nañ bu baax a baax ne na foofa demee ak ni fi demee mënee su ko def muqaarana, mu ne su ko comparé, ndax loola dana xumb, dana yàgg, dana yaatu. Waaye nag lii moom beneen mbir la, lii moom beneen mbir la. Li ci am solo nag mooy di waxtaane soxna si ay jikkoom, fan la jaar ba sunu borom defal ko lii. Ndax borom bi tabaraka wa taala du def dara ci neen, du def dara ci par hasard. Lépp loo xam ne moom la jëf, ba nga xamee ba nga xamul, ba nga yëgeeg ba nga yëgul, ba nga nangoog ba nga nanguwul, am na ay asbaab yoo xam ne.
moo tax mu jëf ko. Soxna si nag radiyallahu taala anha, bu ñu waxee ne li nga xam ne moom la am ci àdduna mi ngi toll ci 33 at, 33 at, te xëy na mën naa am 19 at wala 20 ca la dem ca kër gu mag googee, nga xam ne kon day mel ni 13 at la fa am. 13 at yooyee nag ci la liggéey lii nga xam ne moom la liggéey ba lii nga xam ne moom la ñu teg sunu bat, ñu teg ci sunu bat. Lépp luy jikko yu baax, lépp luy pas-pas bu sell, lépp luy melo woo xam ne melo tànneef la, soxna si ràmboo woon na ko. Gannaaw bu ko sunu borom dimbalee nag mu bokk ci foo xam ne ñaari wet yépp ëskay ngay wax, ñaari wet yépp ëskay ngay wax. Soxna Asta Waalo radiyallahu taala anha mi nga xam ne moo ko meññi, doonoon koo xam ne jigéen ju mën góor la. Sunu borom may ko mu gudd fan lool ba fa mu àggoon kenn eggatu fi, 100 yu tofal 20 ak nangam. Dàqoon fee jàng, dàq jàngal ay jigéen, jàngal ay góor, meloon melo woo xam ne góor ñam nekkaloon sax ñu ca bari egguñu foofu. Mooy way juram. Genn wet ga nag Sëriñ Mouhamadou Bousso ma Bousso Hawa Mbaay di koo xam ne moom itam fa tabaarakallaahu noona la mel, ñoom ñaar ñoo ko séq. Kon soxna si dañu koo fàggul fa mu jaar ba ñëw. Ba mu ñëwee nag ba xàmmi ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko meññi ba mu eggagul ci ak kàllafe sax lañ ko tàmbalee di ko jàngal, di ko tarbiya, di ko jàngal, di ko tarbiya ba muy laata ka egg ci dem daara sax am na lu mu làmboo ci ay jikko, am na lu mu làmboo ci ab xam-xam, am na lu mu làmboo ci ay melo yoo xam ne ku jamonante woon ak moom, ñu jamonante woon ak moom, xam ne ni kii day dana am mustaqbal bu yéeme. Loolu moo tax ña nga xam ne ñoo jamonante woon ak moom ñu ca bari jël nañ seen xalimba di bind ci moom, di wax ay jaar-jaaram, di wax ay jikkoom, ngir kat ñi nga xam ne ñoo nar a ñëw di ay jigéen ñu jéem a roy ci moom. Am na ca melo yoo xam ne sax kuy góor itam mën nga koo roy ci moom, ndax melo yu baax moom melo yu baax rekk la. Sëriñ Masamba Mariama Jóob wax na ci moom wax yu yéeme yéeme fa tabaarakallahu. Sëriñ Moodu Xëri Mbàkke moom maam Haramin Mbàkke wax na ci moom wax yu yéeme yéeme tabaarakallahu ci ndigalal sëriñ bi. Xam naa dañuy jukki rek ay benn benn ca ñooñi lañu wax ci moom, te lépp di am di ay jikko yoo xam ne yu ñuy melal la ci moom, te yu ci nekk de képp koo xam ne dëkkoon nga ak moom wala jamononte nga ak moom wala nga jàng dara ci biographie, xam nga ni ñi li ñu wax dañuy wax fa ñu toll, waaye moom lam làmboo woon ci ay jikko. Boo de 100 la rek benn lañ ci wax wala ñaar. Sëriñ Mouhamadou Khari Mbàkke xasida ga mu def ci ndigalal sëriñ bi day wax ca da cay wax ni: wa baadu fal qasdu bil manduumi midhatuna li maratin man yazurha tuulihi ragaba. Xasida gi de li nga xam ne mooy jublu gi, li tax lu di ko def mooy tagg jigéen joo xam ni képp koo xam ne siyaar yi nga ko te sellal te am pas-pas lay sa xemeem tef da nga ko am. Li maratin ataabat awsaafuha albulaga Raw man li ixsaaiha wal kullu qad taiba. Jigéen la joo xam ne day aw meloom lottal na mbooleem ñi nga xam ne dañoo yor xalimba di bind, ñi nga xam ne dañoo yor xalimba di melal, ngir bëgg a lim ay jikkoom. Ñoom ñépp ku ci nekk def nga la nga man, wax nga la nga man, melal nga la nga man, waaye dañoo xëy rek kenn ku ci nekk ne ay la yéwén lottu naa. Li maratin zaatu axlaaqin muazzabatun, li maratin zaatu axlaaqin muazzabatun, li maratin man yazurha taalibun lijadan ya ab bima yuxjilul awraaqa wa zahaba. Jigéen la joo xam ne képp koo xam ne siyaare ji nga ko ngir bëgg ay may, ngir bëgg ay xéewal, da nga dellu sa kër yóbbaale loo xam ne moo gën wurus, moo gën xaalis.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon sëriñ boobu nga xam ne mooy Sëriñ Modou Khary Mbacké, bokk na ci yam wax bay abyaat yooyu ñu tàmbali: li maratin at'abat awsaafuha albulaga Rawman li ixsaaiha wal kullu qad taiba. Jëmm la joo xam ne mbooleem ñi nga xam ne dañoo yor xalimba di melal ay jikkoom, ñoom ñépp lottu nañu. Ñi bëgg a lim ay jikkoom, ku ci nekk lim ngaa lima lim, wax ngaa wax, waaye da nga xëy da nga ne ay la yéwén, foofu laa mën a yem. Li maratin in yazurha taalibun lijadan ya ab bima yuxjilul awraaqa wa zahaba. Jëmm la joo xam ne ji képp koo xam ne jëm nga fee mu tëdd tey, siyaare ji ko ci pas-pas, siyaare ko ci sellal, da nga dellu sa kër yóbbaale loo xam ne moo gën wurus, moo gën xaalis. Ndax bu fekkee sellal nga ci pas-pas, lépp loo fa sàkku ci sa digganteeg sa borom ci njëggal ak yërmaande mën nga ko fa am. Waaye nag pas-pas lay doon ak sellal, du doon dem rek ngir puugare, du doon dem rek ngir di tañaxu, di def yoo xam ne kenn santu la ko, di def yoo xam ne kenn santu la ko. Daal di wax de moom soxna soos di dey asilatun zaatu axlaaqin muhadabatun wa zaatu yumnin wa diinin lam tusi adaba. Boromi cosaan la, ni ñu ko waxee ci njëlbéen gi, ñaari wàll yépp fu ci ne foo làmb ëskay ngay wax, ndax diine rekk lañu donn, xam-xam rekk lañu donn, sell rekk lañu donn, jikko yu gën a kawe rekk lañu donn. Sunu borom jaarale ko foofee ci ñoom ñaar. Asilatun zaatu axlaaqin muhadabatun, dañu ko tërbiya, dañu ko waajal, dañu ko waajal ba mel na nga xam ne kuñ nar a yen ab yen ëllëg foofa lañ lay jaarale. Wa zaatu yumnin, borom barke la, sunu borom da koo may ak barkeel. Wa diinin, borom diine la. Lamtu si adaba, musta def luy feew, luy ñaaw, luy ñaawi teggin. Mutiatun rabbaha qad jalla an masalin saamiatun amra seyxin lam yasal ajaba. Day def diib di toppi ndigali boromam, lépp loo xam ne borom bi digle na ko mu def ca kem kàttanam ba xam ne fii la nit mën a yem. La xam ne ay tere la kenn musu ko caa séen, boole ko nag ki ko Yàlla booleel muy Sëriñ Mamar Anta Sali, muy topp ay ndigalam guddi ak bëccëg, defal ko loo xam ne kenn yeggu ca woon. Moo meme nga xam ne kiimaan la woon ci kiimaani Yàlla ci ak muy Sëriñ Mor ci xam-xam ak sell ak jikko. Walam tuhin ahadan walam tushi abadan walam tushin abadan salimatun barratun man abaha ataba. Musta néewal kenn solo, musta doonal jenn jëmu ci àdduna, musta def lenn lu ñaaw lu féewaloog ay teggiin. Ku sell la woon, ku mucc la woon, jaamu katub Yàlla la woon, jëmm la woon joo xam ne képp koo xam ne sax ŋàññi na ko na la wóor da ngay alaku. Alal ilahu biha darratiha walaha, alal ilahu biha darratiha walaha ladal muhaymini maa yuli gadan rutaba. Sunu borom ci boppam defal na ko loo xam ne moom rekk la ko defal. Yéege na ña nga xam ne ñoom la dëkkaloon ca kër ga, ku mel ni soxna Fatimata Jóob, soxna Faati Isa Jóob, soxna Isa Jóob, soxna Anta Njaay, wajuru sëñ Masamba, wajuru sëñ Ibra Faati, wajuru maam Cheikh, ak ña ak ñedul ñooñu ak ñedul ñooñu. Sunu borom yéege na leen ci moom, defal na leen loo xam ne dañu xool ana kan moo mel ni sëriñ Masamba, ana kan moo mel ni sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, ana kon kan a mel ni maam Cheikh Ibra Faati ak ña nga xam ne ñoom la ñu bokkal. Te ñoom ñëpp sëñ Modou Khari nee na sunu borom daf leen a yéege ci daraja soxna soosi ba ñu am la ñu am, ndax daf leen diib di wut la muy wut, ñoom itam ñu ànd ca ak moom. Kon alal ilahu biha darratiha walaha ladal muhaymini maa yuli gadan rutaba. Sunu borom defal na ko loo xam ne bu ëllëgee danañ gis médaille yoo xam ne danañ xam ne soxna si am na fu mu jaar foo xam ne kenn jaaru fa. Daa mujj ne nag daal manaqiba Laa tuxsaa, laa tuxsaa wa rawdataha zur yaa axi summa chammi turbaha adaba. Li ngay wax doy na, ndax wax ji du jeex, jikko yi du jeex. Kon dayil manaaqiba, li nga koy waxal rek lépp, waa benn ci 100 wala benn ci 1000 rek yëgguloo ca. Kon bay faral bàyyi te dem siyaare ji fa mu nekk, demal siyaare ji fa mu nekk. Te boo demee nga foon suuf sa, ñaan fa la nga bëgg, ñaanal ko, ñaan fa la nga bëgg. Soo ko defee ci pas-pas, def ko ci sellal, lépp loo fi wut da nga ko am. Kon soxna si am nattukaay la, soxna si ab rawukaay la, soxna si ab jëmukaay la, waaye lépp nag ci pas-pas ak ci jëf ak ci jikko. Kon képp koo xam ne yaa nga fay dem, da ngay fas yéenaa dem roy soxna si, da ngay def fas yéenaa dem def fa nga xam ne fa la jaaroon, kenn mënu faa jaaraat, waaye nga def ca la nga xam ne moom la sa kàttan yem. Su ko defee sunu borom mën na laa defal loo xam ne da nga raw say morom. Yàlla na ko sunu borom dolli ay leer fa mu nekk. Te kookee nga xam ne moo fa nekk ñu di xoole bëti Cheikhuna Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadul Muntaxa, Yàlla aaral nu ko, sàmmal nu ko, dimbale ko ba mbooleem naal yi nga xam ni ñi ngi koy yéem, sémm na ko te tudd na ko, sunu borom bàyyi ko fi, bàyyi nu fi ba naal yépp sotti coleet, ba mu naalaat yu ëpp yooyu te yépp sotti coleet. Te loolu yomb na sunu borom, Yàlla na ko sunu borom def bi barakati Cheikhina Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.